Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Waaye laata lool rek, ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee fële ca île de Gorée. Ñuy tàmmali suñuy xibaaru météo nag ak nawet boo xamante ne daanaka tàmmali na ci bët saalumu réew mi. Daanaka sax suñu nataalu satellite bi lim ñu woon mooy ay tuuti guusaay rek boo xamante ne mën nañ ko am ci booru Kédougou, waaye li des ci réew mi dinañ fa am ay ngelaw yoo xamante ne dinañu jóge booru géej. Tey ci guddi gi nag, asamaan si dina am ay tuuti niir daanaka ci gox-goxaan yu bari ci réew mi, ba mu des Ziguinchor ak Sédhiou. Foofu nag mën nañ fa am ay tuuti wis ba ca fële ca Tambacounda. Waaye bu ñu ñëwee ba ci Kolda ak Kédougou, foofu nag taw yiñ fa mën a am mën na ànd ak ay dënnu. Tàngaayu guddi bi nag di fi desandi, température yi mën a toll ci 20 degré ak 3 mooy température bi gën a suufee ñu mën ko xaar ca Kédougou, ba ci 20 degré ak 9 fële ca Matam, waaye tamit fële ca Bakel 20 degré ak 5 ñu koy am ci booru Podor, Saint-Louis, Dakar, Mbour, Diourbel, waaye tamit ci bët saalum réew mi fu ci mel ne Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. Ëllëg ci bëccëg bi daanaka niir yi ñu amoon na ci biir gox-goxaan yu bari ci réew mi dinañ ko continuer am ba ci bët saalum bi, ndax taw yooyu ñu fa doon xaar ci guddi gi dinañu arrêté. Waaye bu ñu demee ba ci suba ci ngoon gi, taw yooyu nga xamante ni mën na ànd ak ay dënnu mën nañ ko xaar fële ca Bakel. Tàngaayu bëccëg bi nag di fi des, température yi mën a toll ci 30 degré mooy température bi gën a suufee ñu koy am ci booru Dakar, ba ci 30 degré ak 9 fële ca Podor, waaye tamit fële ca Matam 30 degré ak 8 ñu koy am ci Linguère, waaye tamit ca Bakel. Foofu dina tàng torop suba ci bëccëg bi. 30 degré ak 7 ñu koy am ci booru Diourbel, waaye tamit fële ca Kaffrine 30 degré ak 5 nag ñu koy am ci Fatick, Sédhiou, Kolda, waaye tamit fële ci Tambacounda. Ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu nga ko jëlee fële ci île de Gorée, mu ñuy won rek suñu taaraayu diggu Ndakaaru. Ñu jël ko nag ci diggu guddi gi. Mbokk yi, li lañ amoon si li leen doon dégtal ci xibaaru météo, di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.